Li sëñ Issa bokk ak maam Cheikh Ibrahima Fall dafa bëri. Ba pare danaan seede sëñ Mbay Ngiraan moo na ko nettali, maa sëñ Aliou Badara. Nee na sëñ Baara Jenn moo ma ne Mot Lamin, nee na sëñ Baara Jenn moo ma ne sëñ Issa Jenn sama waajur moo ma ne ndax am Mot Lamin xam nga murid saadiq nu muy mel? Ma ne ko déedéet Jenn. Mu ne buñ fëggoon am ndënd guddi na suba lu waay jëfoon dana feeñ, murid saadiq dana yàkkamti asamaan set. Daan na Cheikh Ibra Fall la murid saadiq la, sëñ Issa Jenn ko daan na xanaa xamoo ne ku faatu ñu sang ko ba mu set, jullee ko, ilimaan bi maanu jullee ko, li muy baax baax am na lu ko gën. Nee na ma ne ko sëñ Baara Jenn, nee ma ne ko Mbàkke moo lu ko gën. Nee na sëñ Issa ne ma Ibra Fall jaar fa këdd ko tànk néew bu bëri ko dugg ci biir bàmmeel moo ko gën.
Dëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf. Waa kay, jërëjëf. Waa kay. Kon Cheikh Ibra Fall, bàyyi leen ko tuuti, dana dal wax, bàyyi ko dana dal wax. Waaw. Ok. Kon maam Cheikh noonu la meloon ak Cheikh Issa Diène, mu bëggoon ko lool. Fonk.